Def na ma góor Yàlla su dul yee doomu yaayam soldaaru Bamba. Ma joxoñ yow nga jox ma, masha Allah sant.
Ah, sëñ Fall.
Waa Diop.
Waaw sëñ Fall, foo jógee nii?
Na nga def waay?
Ak naaju tàng yi ngay dox.
Kër ga laa jóge.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Na nga yite yi?
Sant Serigne Touba rek.
Waaw yow sëñ Fall, ku doy waar nga.
Bu waxati loolu, lu ma doyee waar.
Ah sëñ Fall, yow sama kër gi ba nga fa jógee ba léegi da ngaa bëgg a tas sama kër gi de.
Déet, yow sa kër kañ laa fa ñëw? Ma ñëw sa kër di ndogu si ñi nga dàq ma siis ma sax ndogu, nga naan ma da ngaa ñëw sama kër patati patata. Xoolal bu ma fontoo laa la wax.
Kaay toog fii ñu waxtaan.
Sa yi nga ah def waay.
Waaw sëñ Fall.
Waaw.
Ah man na sama kër instant yi daa yëngu.
Lu ko yëngal?
Xale yi de, Nafi mi nga xam ne ak Mia. Nafi mi nga xam ne moo doon sama xarit.
Waaw.
Instant bi nii te kii la ma jàppee, noonu la ma jàppee.
Lu waral loolu?
Ah ba nga ñëwee sa kër ga.
Waaw.
La nga fa wax.
Lu ma fa waxati?
Yow Yaa ngi bëgg a tas sama kër.
lan laa wax? Déet si Jóob, defal ndànk, defal ndànk. Lan laa fa wax?
Sëñ Fall, xale yi lan dégg.
Yow xale yi
yow leen ko déggee. Yaa ni ba ne gone ba léegi ñoo doon ànd.
Ba ñuy gone ba tey ñuy ànd.
Da ngaa ña yow war nga maa wax sama kanam njaboot da ngaa ñàkk jom. Sëñ Fall, am na loo xam ne kenn du ko wax.
Waa déglul ma wax.
Xale yi joxoon nañ ma cër de.
Déglul ma.
Saa bi morom nan ma def de. Rawatina Mia.
Man moom Mia moomu ngay wax, yaa ngi may dégg, sama xarit, sama waxtaanee ak moom dina dellusi, dina ñëw ba si yow, tuub baal la, àndaat ak yow, yaay baayam.
Ah man de loolu ma
Man moom déggal nan ma ndax samay xarital, waaye comme que damay ñëw ci kër ga, su ma dee ñëw ci kër ga, yow nga tax ma xam xale yi, nga jur gone yi, ma jur leen, ñu bokk leen jur ñu ñaan ñëpp, ndax say doom samay dooma.
Waaw.
Samay doom say dooma.
Dëgg la.
Kon su ma dee ñëw ca kër ga di seet si gone yi ak yow mi seen baay, nga may bundu xatal ak siis si ak ndogu, am naa ndogu. Jóob, man am naa ndogu, damaa yëg ni ñëw nga rek ma ñëw sa kër seet si la.
Déglu, sama kër bu yëngoo yaa ko yëngal. Gone yi la yàlla influencé ba tax ñuy wax li ñuy wax.
Baax na.
Gone yi mënatuma see sant kenn dara de, di nga ñëw li jëndiwaat ko de.
Baax na.
Sama kër jaxase nga ko de.
Maa jaxase sa kër?
Sama kër jaxase nga ko.
Baax. Léegi daal li am ba des mooy.
Waaw.
Yow ba may mujj sa kër, ndox mu tàng nga ma xëpp. Ba may ñibbi, xooloo ma ba xam gaañ naa, xooloo ba xam ci ban état laa toll. Say dooma ma gunge ba ma génn. Miyaa sax bañ na moo jox paas ba ma jëlee la kalandoo dem ñibbi. Yow néewoo ma masa, néewoo ma dara. La ma yoroon nag léegi su néew di ko suturloo ci koor gi, yóbbee nga ma musiba ba fajoo naa ko. Li am ba des mooy nan jug rek dem ndànk, nga def na nga daan def.
Baa tane nga?
Maa ngi sant Yàlla.
Tane nga bu baax.
Sant naa, alhamdulilah.
Sëñ Fall, da ngaa dof. Sama kër boo fay dugg da ngay am noo fay duggee de.
Man ak yow benn lan.
Mënuma laa éviter ndox ngay wax lu la neex sama kër.
Man damaa yaakaar
Tax gone yi di ma wax lu ne.
Yaakaar ni kër gi ñoo ko bokk rek.
Waaye lépp nafee ma tooñ rek, moom mi lay teel a woo. Sëñ Fall, yow bi ngay gone ba léegi loo yëg mu dem. Waa nan dem nga defaraat sama kër, sama kër di nga ko defaree waat de.
Kër ga dinaa ko Waaye yow it di nga defar sans poche.
Amul problème. Amul problème, loolu bu naagee naa ko def, loolu amul problème.
Laa yor fi.
Waa léegi nan dem.
Rap Music.
Dama koy def.
Waaw.
Waaw, xoolal jàmbaar ji, ah weeru koor gi mu ne si di liggéey, mu ne xool lii ah.
Gis nga moom mii.
Ah.
Jàmbaar dëgg la.
Ah jàmbaar la kay.
Dama koy romb fii lu bëri rek. Mu nekk ci kaw liggéey bi te day teel a xëy di guddee wàcc.
Te ay armoire yu rafet lay defar. Ah pourtant sëñ Fall, bi may gone lii rek laa mënoon.
Man de Diop mii moo dëgg ruufit.
Lii moo doonoon sama liggéey.
Yow Diop, mën nga ni lu ñëw rek nga ni mën naa ko.
Moo dama koo man, lii moo doon sama liggéey.
Yow mii Diop.
Moo xaaral ma jàdd fi nga xool.
Diop, Foo ko jànge?
Lii ba ma nekkee xale dama fer rek dugg si.
Xanaa kon Xanaa bi nga koy jàng moo jiitu sunu xamante man ak yow.
Moo sëñ Fall, yow bi ma xamee léegi yàggul. Sëñ Fall, yow loo yëg mu siiw. Sëñ Fall, noppi téeñal ma sa gémmañ gi, lii laa rek laa man, xaaral ma yegg fa.
Lu ma yëg mu siiwam du siiw.
Ma ne xaaral ma yegg fa.
Nan dem nuyoo waa ji. Salaamaaleykum. May wiiril ba fële ci biir. Yow kay da nga ni mën nga rek, dinaa ci xam dara. Bisimilah.
Waay.
Waaw.
Jàppale si liggéey bi.
Baye Fall. Martu.
Sëñ Fall, sama métier la woon de.
Ah waaw, baax na.
Moom laa njëkk a xam de.
Lu ñëw rek nga ne yaa ko mën.
Baax na.
Lu ñëw rek nga ne yaa ko mën. Dinaa ci xam dara tey. Lu xew?
Waaw sëñ Fall.
Ah Diop. Lu xew?
Nan dem sëñ Fall.
Modou.
Nan dem.
Sa waa ji lu mu def nii?
Ah, jekk na jekk ne ma nan dem de. Ah. Yow kon sa waaj.
Ah, matériel yi ma daan liggéey yi bokkul.
Du leen wutale.
Ah, matériel yi njëkk yaag léegi dañoo bokk. Tubaab bi changé na lépp.
Matériel matériel dong la.
Ah, matériel yooyu bu njëkk.
Martu la.
Mani martu yooyu daa oyofoon.
Yaa ngi may
Sëñ Fall, sama loxo bi tudd ma yóbbu ko. Sa waay.
Sa loxo bi.
Sëñ bi.
Ma xool.
Ñu ngi yegg si biir.
Ma xool.
Xam naa ne gisoo.
Waaye yow kii rey na boppam.
Ma ne sëñ, nan dem yegg si biir, sëñ bi ñu ngi dem.
Defal ndànk.
Sëñ Fall, jaaral li ñu dem.
Kilifa gi. Kii gis nga baaraamam.
Matériel bi ma daan liggéey bii bokkul.
Gaañuwul de.
Ah, gaañuwul.
Matériel bi ma daan liggéey
Yow kii ngi ñëw sa place bii di xool ci bu tëccee boppam doo ko xool sax wala dara. Wala da ngay jékki-jékki taxaw naan gaañuwul.
Sëñ Fall. Sëñ Fall, nan dem.
Ñu dem.
Nan dem.
Nan dem.